Salaamaaleykum. Ma ñëwati ci Adja Soxna Batoor. Soxna Batoor séeri Omaro. Xam nga loolu dafa neex. Omaro Batooro, Omaro Batooro, loolu dafa neex. Ku mu neexul jàllal fële, te dafay neex, te dina neex, day gën a neex. Mani Soxna Batoor, teel sa jëkkër, teel sa jëkkër, bul déglu waa réseaux sociaux yi, bul déglu mbedd mi, bul déglu ca kër ga nga dëkk, bu fa déglu kenn. Teel sa jëkkër, àndal ak moom. Buy sombi ngeen di sombi, buy ataaya ngeen di naan ataaya, buy njar ngeen di naan njarum soow. Bul déglu kenn. Sénégal dañoo soxor, bugguñu ñaar ñuy ànd. Omaro, teel sa jabar. Góor Yàlla nga, nit ku baax nga. Lu bon lu ne nag lan lay waxal? Xam nga ñu la ko waxal? Nit ñu bon ñi nga xamante ni waa safara ñooy wax ci Omaro lu bon. Mais waa àjjana bu nu gisee góor Yàlla yi ak gis jigéenu uru ay ni, ñoom dañuy bëggante. Ñu baax rek ay gis di bëggante, mais ñu bon ñi ñoom it dañuy gis di bëggante. Waaye comme que Yàlla boole na la ak ajaratu Soxna Batoor, xale bi nga xamante ni dafa xew ci jamono, car macha Allah, nekk jullit nag, nekk murit piir. Yow Omaro, yow tamit nga nekk murit piir. Kon bu àdduna dee dox ba Yàlla boole leen, Yàlla na sëy bi barkeel ci barke Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaan ci darajey Rasulullaay, Omaro, Yàlla na sa sëy bi barkeel. Batoor, bul déglu kenn. Omaro, bu déglu kenn, bu leen boole kenn ci seen sëy bi. Amul yaay, amul papa, amul maam, amul nijaay. Mani sëy leen, Yàlla moo koy takk sax ca aras, waaye Yàlla na nekk sëy bi ñuy takk ca aras ci barke salaatul fatiha. Soxna Batoor, ay boo dégloo nit ñi, nit ñi nga xam dañoo soxor, dañoo iñaan, bugguñu ku baax, bugguñu koy ànd. Diggante bu ñu gis mu yàq ko. May wax ñaa Omaro day joxe ay bakkan. Omaro joxewul benn bakkan. Ku ngeen mës a gis mu joxe bakkanam? Amut. Omaro buy ànd ak nit, day ànd ak nit mu sincère. Omaro mi ma gis buy ànd ak nit, day ànd ak nit ba mu dem ba mu sës ba sincère. Mais bu demee ba gis ni danga koo wor, mu bala. Omaro mooy genre nit boobu, day ànd ak yow gar ci bakkanam. Gar ak joxe bakkan dafa bokk. Da ciy gar bakkanam. Bu garee bakkanam ànd ak yow, nga wor ko, mu dem ba découragé, moom day bàyyi. Ndax góor piir la. Luy ŋànk gor bu gisee Omaro day ŋànk. Luy ŋànk gor bu gisee Omaro, barke Cheikh na Cheikh Saad bu day ŋànk. Jàmbaar la, dégg na fi lu ne, wax nañ ko fi lu ne, lu bon lu ne waxal nañ ko fi, waaye daa am jom, am fulla, am personnalité, bëgg boppam, bëgg ay mbokkam, bëgg fameem. Gis nga ñun fii àdduna la, gis nañ fi lépp. Fii gis nañ fi lu ne. Xam nga lañu gisul fii? Jinne ji fecc làmbadaa rek lañ fi gisul. Waaye fii àdduna bii gis nañ fi lu ne. Te réseaux sociaux yi lu ne lañ mën, lu ne lañuy def, ñooy takk, ñooy yàq. Waaye bul bokk ci sëy yi ñuy takk ci réseaux sociaux yi, ñuy defar ak a yàq. Amal ful la, doomi géwal nga. Xam naa ne ku bari jom nga, ku am personnalité, ku bëgg sa bopp nga. Bul dugal kenn ki sa sëy. Sëyal sa sëy bii te bañ a déglu waxu réseaux sociaux yi, bul déglu waxu mbedd yi. Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla na bokk ca sëy yi ñuy takk ca aras ci darajey salaatul fatiha. Man maa la ko ñaanal, man Ami Collé Dieng, di la jox nag bon conseil. Boo ma déggee baax na, soo ma déggul Yàlla na nga ko dégg ci barke Seex na Seex Saad Bu, ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul.